À chaque fois góor dafa war a moytu yenn yi, mais tàllal sa loxo chaque fois ci jigéen am sa doole làggi woo demal ponti nga wàcc tuuti. Ay da ngay gis ñuy toog seen pousse-pousse di jaay ay Kleenex, ay journal, di dàqante ci tali bi naaj bu tàng, ngay jigéen. Mais parce que lii nga tàmm, lii nga daan des ci nguur yi fi nekkoon. Soo toogee saaga nit, wax ko wax ku ñaaw, sosol ko, xas ko xas bu dul dañ, sosol ko, teg waat nag. Yow fi mu nekk nii, foofu laay jeexale. Fatoumata, li la dal nii, karma ça existe. Àqu nit ñi ñoo la dal ak Serigne Babacar mi ngay jël di ko foowee. Looy wax barke Serigne Babacar wala barke Seydina Mohamed, yow si feebar bii rek waat yi ngi ci waat. Audio yaa ngi fi, ñu ngi koy teg, nit ñi di ko dégg. Nga jàpp kilifa diine bu dee ni sëñ Babacar, liggéey li mu liggéey ci jub ak liggéeyal Yàlla, fu ñu toog ngay wax lu dul dëgg di ko waate, te looy wax danga koy waat, loolu rek mën na laa jàpp. Ñu ngi lay ñaan nag, soxlaatuñu sa caméra, soxlaatuñu sa vidéo, defal benn audio nga baalu Sénégalais yi, delloo li des ci xaalis bi. Yow ni nga roppate xaalis bi sax moo gaaw te ñaaw. Ma jeexalee nag ci Hadija moomu ñuy wax ni am na ñu bari ñu koy protéger naan xamu ci woon dara. Xam na ci dara, moom moo ko jox xaalis bi. Mais bi mu koy roppat, li ñu wane yëpp ni mu tegaloo ay 500 000, ay 700 000, ay 300 000 ci ay ñaari fan, loolu waroon na yëkkati wóori mus ni ko kat yow Fatoumata daf maa joxoon xaalis bi nga bañ. Waaye bi nga wootee
Léegi nag gis na tata PDG démb, loolu moo nekkoon sama problème, parce que moom ba mu waxee nañ ko def mais lii boo dafa xam ni xaalis bi tata Fatoumata jëlul si tous. Que moom moo gàdde xaalis bi. Alors roppat boobu noonu, après mu jëlaat capture yooyu yónnee ko Rimous.
Yónnee Foofu yéeg na ci yow, yéeg na ci Remus, mais moom vrai complice la.
pas compris.
Nañ waxante dëgg, dëgg rek moo neex. Soo ma dénkee xaalis ba mu dem ci ay Mamita ak Remus, boo ci laajee 100 000 bala ma la koy jox naa ne ah Remus, parce que Remus ne woon na ko jëlal xaalis bi, dellool xaalis bi Fatimata. Fatimata ne ko dee dama koy bañ a jaay, mu ne ko moo ngeeg fii, yéeg fii ne mi ngeeg moom, yéeg fii seede ko, yéegaat ci Remus. Kon moom tamit complice la. 100 000 boo ma ko ci laajee dinaa ne la kat xaaral ma woo Remus ak Mamita.
Moo ma ci jaaxal de.
Ah Mamita, ah taati Fatoumata ngi nii ci ligne bi, nee na ma jox ko 100 000 nga nekk CDM pour ëllëg. Moom même kenn du ko ci génne, complice la, nañ waxante dëgg. Mais nag dafa yàqal
Te moom nee na moom moo doon ànd ak moom def chignon yi, mais après j'ai compris que musul ànd ak moom en fait, parce que kii mu ngi France, man Numéro France ma yónnee message.
Ànd ak moom. Xoolal fen yooyu. Xoolal fen yooyu, maa ànd ak moom, maa ngi nii. Keroog bi ñuy wax ne dafa nekk ci bingo boobu di kàtt xaalis, dafa ni déedéet, maa ngi moom ñoo wax ba fajar ba vidéo.
Man damaa yaakaar ne daf koo nax rek comme nu ñu naxee rek.
Non, yow gis nga xaalis doxul jàmm. Tey jii koo fi jox 50 000 ba 100 000 mën na laa fenal fen yoo xam ne nii day ànd ak yow. Ñoom ñëpp mook mooma yem, complice la. Nañ génn si liñ nekk nii.
Waroon na wax dëgg bi de wax dëgg neex Yàlla.
Sénégal jigéen ñaa ngi fa feebar sonn, ñi war a def dialyse nga fa, benn séance 65 000 ngay fay, war ko fay trois fois ci semaine bi, kon weer bi day nekk 1 million et poussière, te ñu ngi dem ak seeni ngor. Yow nga ñëw Taxawu Sénégal yi génn si 3 fan ketal la xaalis bi. Mamita nekk def accouché même jour la Mamita taal laay fam. Man maa ngi hôpital, waaye dama ne Mamita mi ndax wér na. Dëgg la, lu baax ngay def, mais yow tam sa santé wasin bees nga. Waaye après ma dawalaat sama xel ni jigéen la, te xam naa li mu nekk ci TikTok bi ak fu mu xiinee taamati Mamita naan ko ta Fuuta na génn si li mu nekk. Lii dafa ñaaw torop, nañu may jàmm. Yow nit ñee la gën a feebar. Xam nga ni kii dem di def jalis ñetti yoon ci semaine bi, bu ne 65 000, garab ñëwagul, paasu taxi ñëwagul, nga boole koog miir di wàccu, doo xam looy lekk te amoo foo koy jëlee. Am na ñoo xam ne Mamita, barke yonent bi, man moo tax toujours sax social man daf du ma koy mën a def. Xam nga lu tax? Parce que man dama xam feebar bi nekk ci dëkk tubaab bi, garab yi ñu may fajee seet te du ma jënd dara. Lu ma am sama business dem naa ba daaw dafa yàqu ndax feebar yooyu. Da ngay gis da lay taalal caméra bi mu def ko noo xam ne yow nga xam ne yaa ngi koy dund dafa metti. Damay mujj dem jële jël ba Mamita, barke Seydina Mohamed, léeg-léeg dinaa am conteneur ci port bi, dina fa def 20 jours pour ma génne ko, te loolu daawuma dal. Te lan moo koy ndax malade, parce que fi ngay xam yow li ngay daj. Tant Fatoumata wax na sànq lu am solo, am na feebar yoo xam ne bu la dalul wala jegewul nit ku la dal nga ciy dépensé, doo xam nan lay mel. Yow kon ñoo la gën a feebar te teguñu nit ñi dil. Yow nga indi ñu ay faux papier, fen ci kaw ba ci suuf, bëggu ñoo yab ba pare nekkuma ak kenn. Yow nga am ay doom yu jigéen, soo nekkoon nit ku baax, sa doom ju jigéen même bu caba ñëwul, am na ku topp ci caba mag la. Taa bi caba amee problème génn loo nga wax ko, kooku sax defe naa mooy magu caba. Caba du taaw nga war a nekk yow kenn ndax bëgg a dund lu la nga bëgg a dund. Nekkal nit. Yow ñëpp naa la demal Fuuta, xam nga ne yow doo demati Fuuta. Ku nangu wuta dem Pikine wala Parcelles wuti fa néeg, kooku du dem Fuuta. Mais nag dina la wex xat da yow doo lekkati dërëmu nit ñi, te boo jaayatee kenn du jënd. Ma tëjee foofu, may ne ñi day jeexal xol sax, xaababal naa.
Mamita, maa ngi ziar, maa ngi jégalu de.
Sànq ma lay taal ak di jaabal, moo tax may yéeg di kii di wàccaat. Maa ngi ziar di la jox sa wàccuwaay, ziar ñëpp. Fouta Tampi moom ay waxam fi mu ne nii, man dama nit ñi dañoo xalaat ba xamatuñ lu ñuy wax, parce que depuis le début moom dafa monté coup monté la, dafa kuum daf ko préparé, moom dafa rouler tout le monde dans la farine. Li ma gën a metti nag mooy yow nga koy oo mu bañ laa uyu. Moom fan la teg nga koy oo mu bañ laa uyu? Te pourtant bi mu mettee dala doon oo di wax ay problème am. Kon lu mu metti metti metti, même su ko àdduna bépp sëqatoo, yow boo ko oowee war na laa mën a uyu. Mënoo encaisser xaalisu jàmm ba pare nag nga ni doo uyu nit ki, loolu mënul nekk. Te lu ko dal moo ko yóbbee boppam, parce que train de vie bi muy mëne attenu ko. Mënoo BMC, dégg nga, Lezio, restaurant Lezio, jatu c'est bon guddeeg ba loolu ban budget ko atten? Yow nga ni amoo waañ, doo togg, te nit ñi di togg ak yàq ëpp la moyen, nga ne yow doo togg, sa lépp ci resto nga ko basé. Non, kii man xaw ma ban façon nit la. Pare ñàkk jom, nga ni da ngay laajaat, da ngay laaj reste bi, restant bi, li des ci xaalis bi. Ça veut dire que kii li ko sénégalais yi wax yépp depuis barki dem ba tey dara safu ko ci. Ah, man de moom gis naa lu ku mel nu nekk, waaye ku mel nii moom kii musuma gis nit ku mel nii, ku capable nii, amee nii fit, musuma koo gis. Ba pare man li ma gën a metti ci moom mooy docteur Kassé message. Mais docteur Kassé nit koo xam ne dafa disponible sax, yow koo xam ne mën nga toog ay weer pour am ci moom rendez-vous. Message yooyu waxul dëgg, du benn message docteur Kassé. Xanaa docteur Kassé ameewul nii jot. Ah, Fouta Tampi, vraiment lii da nga rusloo sénégalais yépp, rusloo ñi lay rus Rimouche, rusloo Mamita mi nga xam ne daf la jox cër. Chaque jour rek soo loo wax rek mu ne Tata Fouta Tampi, Tata Fouta Tampi. Nit day am rasul, nit day am nawle. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Yow nga am ay doom ñu ne war a nekk sa royukaay, dégg nga, yow nga nekk di def ay dil. Kon yow sa doom su génnee teg dil mbaa mu sàcc, dañ naan ah, tel mère tel fille, loolu la ñuy wax. Voilà, Mamita, bàyyi ma bàyyi keneen développé.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ah, Fatoumata, may ma tuuti.
Maaleykum salaam, jéggal leen ma de, dama occupé en même temps ci bébé bi.
Waaw, bébé bi la yow géré rek foofu. Waaw, ayca Fatou, ayca.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Non, man la.
Maa ngi nuyu ñëpp.
PDG, man la.
Mamita.
Man la Layla, PDG.
Yow waxagoo woon.
Damay, non, waxaguma, damay wàcc.
Ah ok.
Nuyu naa
Fatou, may ko kon mu wax, dañoo foogoon ne nii toppante bi la bi fa. Ayca, waa.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, yéen si jàmm.
Fay nañ la, ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
En fait, Fouta Tampi, dama yaakaar moom dafa xamul luy cancer moo tax, mais su ko xamoon du ko woo ci bopp, du ko gàngal boppam. Man dama ko yërëm, jéppi ko, mais yéenewu ma ko cancer. Fouta, Yàlla boo cancer. Démb bi Rimus affiché ne Fouta cancer, dama ne alhamdulilah, parce que yéenewu ma ko. Man premier jour bi ma gisee ko cancer, mat na loolu ak léegi mat na 15 ans, mais affaire bi dafa ma traumatisé ba tey. Dama daan am sama benn xarit bu ma daan fréquenté, yaay ji dafa cancer woon. Chaque jour su ma demee seen kër, damay gis mère bi toog benn place di jooy rek, comprendre nga, muuru di jooy rek, mère bi tuuti jeex, di jooy, di jooy chaque jour. Ah waaye sa yaay lan lay jooy, lan la? Boobu xale laa, xaw ma. Ma ne ko yow sa yaay lan lay jooy? Saa yi bu ma ko fekkee fii day jooy, di jooy rek. Mère bi benn jour ba mu ma defelee nii, yëkkati yére bi wan ma ween bi, man dama xëm, dama tiit, dama tiit. Moo tax jour bi Fouta nee dafa cancer, jour boobu, guddi boobu man nelaw ma. Duma joxe si cagnotte, mais jour boobu dama cagnotte, dama jox, dama joxe ci cagnotte Fouta Tampi bi. Mooy bi muy toogee di live noonu ba sol mbaxaneem bi, jour ba premier jour ba mu solee mbaxane bi naan kooku yii bëgg naa nga ñëwal ma ci yu bari. Benn instant mi ngi reetaan sax di jàpp ween bi nii, ndekete yoo kii day jouer film. Si saa si bu ma fa ma toog noonu, 50 000 laa yoroon sama wéef, man moom laa wéef sama xaar, man joxuma rimis kii de, sama kii cagnotte bi joxewuma ci de, moom laa wéef samay 25 000 ci numéro boobu mu doon joxe noonu di si jaayee moom, parce que dama ko yërëm. Guddi boobu nelaw ma, ma am lu ma naqari, am lu ma metti, ndekete kii dara dalu ko. Yii yëpp nag carte xaalis moo ko andi. Carte xaalis baaxul, ay 1xBet ak ay casino ak yëpp, 6 mooy 9 yëpp benn la, benn baaxu ci yu mooy andi lii nii. Te lii ngeen gis dina defaat leneen lu gën a graaw lii nii, parce que dafa dem ba accro ci carte bi, mënatu ko bàyyi. Mooy andi yii yëpp, xeeblu sa bopp, Xas lu say doom, xas lu sa njaboot, wàccee sa bopp. Yow fu mu démb kii ba mu duggee ci live bi, nu mu tuddati démb, caba maa ngi dégg mu naan dafa génn, ñu koy xas naan ko sa yaay say Fuuta. Da ngay xalaat li ngay def. Yow du yow kese, mais da nga am ay doom, da ngay xas lu sa njaboot. Li ngay def baaxul. Da ngay xas lu say doom, xas lu sa njaboot. Li ngay def baaxul. Bu fekkente ne lii nii bu la jigee, ma xam te ne mbër nga, te Yàlla boo cancer Fuuta, bu ko ñaanal sa bopp.
Amiin.
Lii laa amoon lu ma siy wax. Instant bi damay liggéey, dama xaw a jàpp moo tax.
Ok, rafet na, macha Allah.
Merci.
Fatou, jëlal.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mu nuyu naa leen ni ñëpp, nuyu panel bi yëpp.
Fay nañ la Sista, fay nañ la bu baax.
Wallahi lazim, man bi ñu waxee cancer, ndax man dama ci ab ñaari cas. Mu teg la woon nag 2018, 2019.
Ndeysaan, massa. Oh, massa.
Sama taaw bu góor.
Oh oh.
Moom la njëkk am ci biir. Ma nekk ak moom 3 mois 17 jours hôpital Dantec. Ku ñëw fekk ma fa, ku dem bàyyi ma fa. Mujjee bi sax médecin yi ku ñëw di laaj, mu ne leen laaj leen mère bee toog, moom yàgg na fi. Ba dund ak moom lu metti loolu la. Keroog laa njëkk a gis cancer. Ma foo ne foofu lay jeexalee. 11 mois après, sama taaw bu jigéen.
Oh, massa.
Avant 11 mois, wallahi lazim, à 36 ans.
Oh. Gëm nañ la.
Bàyyil ma ñaari doom. Moom ci ba ci put bi la ko amee woon, ci put bi.
Oh, ndeysaan, massa. Yaay, massa.
Muy sëy ci këram, ma yërëm jëkkëram, ma ne jëkkëram mënoo di xëy chaque jour di ko yóbbu hôpital, bàyyi ma indi ko sama kër. Su ñëwee may xëy ak moom di ànd ak moom hôpital. Saa yu ma xëyee dem principal ak moom. Mu nekk nag jëkkër ju baax, ku xaaju guddi daan jóge fii di ñibbi Tëngéej. Su waxee ma ne ko demal ndax xale yi. Wallaay, gis nga bi muy gaañu.
Yaay, massa.
Bi muy gaañu, man xam naa ne sama doom, ndax sama jëkkër ji dafa ne daf ko bëgg a yóbbu extérieur. Ma ne ko jaratul nga koy yóbbu extérieur, parce que mi ngi si boo ko yóbbu tamit pour indiwaat ko day nekk problème, parce que ci leneen lañ koy indee. Moom xamuloon fi ma doon waxee, ndax man bu ñu defee enveloppe sous-pli rek sama xel day ñaaw. Mais ma gis saa yu ma gisee, ndeysaan, ndeke boobu karaw bi mi ngi ruus, mu ma koy nëbb. Mu def saa yu ruusee ci loxo bi rek, mu def ko ci mbuus.
Ndeysaan.
Xam nga kañ laa ko xam? Bi mu gaañoo laa xam. Bi mu gaañoo laa doog a xam ne mi ngi doon karaw bi mi ngi doon ruus, ndax borom karaw la woon. Macha Allah, yal na Yàlla yërëm ko. Le 3 bii di ñëw lay am 7 ans.
Oh, massa, massa, ndeysaan.
Dama may rek mu wax rapidement.
Non, bàyyi ko mu yeggale.
Ma yeggale ko kon baax na.
Wala Fatoumata, Fatoumata.
Yoo xolam dafa jeex.
Yaa kii wala tëjal sa micro bi nga naan ndox, après nga bàyyi kii mu wax, après nga jëlaat. Massa, ñu ngi lay massa, yaa ngi jooyloo, yaa ngi may jooyloo sax, massa.
Massa, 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 dafa metti, mais àddina noonu la.
Moo tax ku xamul cancer rek yaay foowee cancer. Tubaab yi fii sax faj ko problème la si ñoom.
Ki koy ñaan, yal na ko Yàlla may comme loolu la bëgg.
Amiin, amiin.
Ñaanal man ko, yal na ko Yàlla may comme loolu la bëgg ba tax muy or nit ñi. Yàlla na ko man de li ma joxee rëccu ma ko, ndax Mamita moo tax ak Yunus. 50 euros, 50 euros laa yoroon, dama nekk séddale ñoom ñaar. Rëccu ma ko ndax defuma ko ngir moom, ndax man wax na wax joo xam ne ba léegi moo nekk sama xol bi, mu wax ko nit ba léegi moo nekk sama xol, moo tax aw ma moom benn affaire. Ma joxe Mamita tax ma joxe ak Yunus, ñoom laa ko séddale, parce que man moom bu ñuy live toujours maa ngi toog seen live bi seetaan ñu woote, du ma joxe. Mais bu dee Fatoumata mii du ma joxe ñaar dërëm, ndax baat ba mu waxul Ousmane Sonko ba léegi laa koy toppi. Daraam du sama dara. Wax ju ñaaw dafa baaxul te ngeen du dëgg. Deuxième, man li may laaj rek ba xam ndax porte plainte nañ ko, parce que lii arnaque la, ah.
Arnaque la.
Arnaque la, dañu ko war a topp. Xam nga Yunus porte plainte na Mamita, bu leen paree ngeen waxtaan ci, mais dañ ko war a porte plainte mu.
Non, Yunus moom du ko mën a kii Remus moom du ko mën a porter plainte parce que faux compte la. Ba pare xaalis bi demul woon ci moom, liñ ko doon ketal demul woon ci téléphone am, keneen lañ joxe woon téléphone am.
Waaw, nañ bàyyi loolu nag. Kuy ket xaalis bu bari noonu doo def faux compte.
Ku mel ne Mamita moom mënoon na ko, ku mel ne Mamita, mais Mamita am nga ni du def loolu.
Xam nga li Mais non, dafa war nag, parce que moom su xam su la nekkoon xaw ma defati bi heure, xam nga yàgg na ko def. Def na ko benn année ba ñu may ko kër, may ko terrain Bambilor. Terrain lañ ko may Bambilor année boobu muy njóob lang ba ñu may ko ka. Nit ñi dañu sonn ci Fatoumata Tampi li muy def, waroon nañ ko mën a porte plainte ba porte plainte mu génne xaalis bi.
Merci, loolu rek laa amoon lu may wax. Day ñaan feebar na, Yàlla na ko Yàlla jox ñaar yëpp, Yàlla na ko Yàlla jox.
Déedéet, ah, déedéet, déedéet, ah.
Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla am di loolu la bëgg. Ku ko bëgg kay aje ko wax, mais musiba di ko jël di ko teg. Yow, cancer moo gën a fort ci àddina, nga jël di ko tegoo pour xaalis. Ah, d'accord, merci, nekk na si jàmm.
Nekkal ci jàmm, kontaan nañ. Allo. Yaay Rasul.
Waaw.
Ok, comme kenn ñun rek.
DG, comment vas-tu, user?
Ça va? Et toi, ça va bien?
Ça va? Yéen a ngi si jàmm.
Ça va, sant Yàlla.
Man Mamita, xam nga lan moo ma gën a def ay reetaan bi mu ne dañ maa yóbbu urgence, léegi may gis nit ñi di dee di yuuxu.
Baax na rek.
Fuuta loolu dérangé wu ko, ndax gis nga léegi jamono juñ toll, xale yu ndaw yi sax dañoo xam léegi dee ba dee sax defatuñ ko seen xel. Yow léegi yow xam nga déjà yaa ngi dem fi nga dem nga ne maa ngi gis nit ñi di dee, fii duma fi toog, fii duma fi toog, fii duma fi toog, di wax du n'importe quoi. Te yow loolu gëmoo ko. Yow bu fekkoon ni gëm nga dee wala gis nga ni ñooñu ñu ngi dee, est-ce que yow di nga def naxaate bi nga truandé bi nga truandé doomu aadama yi? Combien de personnes nga jël doomu jàmbur ji tamit di ko dox ci faiblesse am, xam ne dafa bari yërmande. Yow nga ne yow da nga dem foo xam ne nit ñi dee moo tax toogoo fa. Déedéet, du nit ñi dee moo tax toogoo fa de, parce que da nga doon bañ ñu découvrir ni que yow canceroo. Ngay ñaawal ñi cancer. Yow nag ñaanal Yàlla ba bu la cancer dal, ndax cancer man moo bi sax, wallaahi azim, su ma ko déggee man sama yaram bi day daw, rawatina nga gis ku mu dal. Ni mu méttee. Man sama koo xam ne suñ ñaari maam ñu bokk ndey ak baay, xale bu tuuti jéeg boo xamante ne nii macha Allah. Wallaay heure bii daaw su ma juumul ci la génn àdduna. Suñu ñaari maam, ki jur yaayam ak jur sama yaay, ñoo bokk ndey ak baay Thiès, barke Seydina Mohamed. Yow nga dem naan ay duma toog fi parce que yow booba Bébé Bass yóbbu na la, nga jël li mu xam ne yow ni carrément mi ngi yow xaalis bi da nga bëggoon ñu jël ko di la ko jox. Loolu nga bëggoon, comme nii nga def ni nga waxoon na nga audacieuse nag bay bëgg a dee, ëlbati ko waar woo Khadija di ko laaj restant xaalis bi. Yow Fuuta truand bu nekk nga. Yow damaa xamul lii nga def ni lan moo la ko jaral. Mbubboo ay dama feebar te yow damaa am cancer. Yow munoo ñaanal sa bopp jàmm. Carte xaalis jaral na la lii. Yow sa doom démb li mu wax fi dafa dem ba ragal rek ragal yéeg, mais heureusement ba kim ko séqal moom mat na li mu doon, daf ko enregistré.
Yow yaay Rasul, modératrice nga.
Ah. Man Non.
Modératrice nga. Mamita miiteel kii.
Kii xanaa ñun dañoo yow gis nga yow yéen a des ci cagatu nit ñi te ñoo nekk ci leneen mu naan dispo.
Fatou Diop mii. Ñàkk jom jigéen ak sa sikkim bu sell bi.
Boo demee yaay ju baax la yor mu naan dispo. Fii kenn soxlawu fi caga, demal nga dem tëddi. Yàqu ngeen te yàq seen àdduna.
Mamita bu fekkee yaa ngi ñuy dégg rek Kay boole kii yabaate na trop wala Tansira bu dee yaa ngi ci live bi.
Dañoo soof ñii.
Dañuy yabaate nit ñi di waxtaan ñu fi feebar ku feebar mu ñàkk fayda.
Dañoo soofa soof ba nga xam ne yii rek moo yàq jamono ji. Dama delloo sa xel ci Yàlla. Jigéen bu toll ni yow nga dem fóoti wala nga mindaanu ji wala nga def leneen mu naan dispo ñii sim.
Ñàkk jom rek.
Mu ngi noonu yow yow PDG.
Ñàkk na Yow de dafa xamul moom li mu gàtt nga sax la xamul, mënoon na jël bu beneen feebar bu oyof sax mais cancer yow cancer bi tubaab yi sax mënuñu ci dara.
Ah, damaa xam ne lii lu ko jaral. Man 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 gis nga lii damaa xamul. Ah.
Cancer tubaab mooy feebar bi gën a jaaxal tubaab bi.
Gis gis nga gis nga Kali dafa xam Fuuta, daf ko xam tellement danga naan sax déedéet. Ah, mais damaa xamul ne man kii man lii man gàcce bi wallahi azim man attanuma ci kaaraat bi, man attanuma ko.
Kii de gàcce du ko rey.
Wallahi attanuma lii, musuma gis lu mel nii si sama àdduna. Ba pare ngay tëdd, bu tëddee nga ne kii daf feebar munu, parce que lii nit ñi amuñu xel bii.
Waaw tappale ak kanam gi ni mu koy biiñee soo ko gisee keroog moom ñoom yàngoo ni muy def kanam gi.
Ah, kanam gi nu ko man kii xawma day dóor boppam. Man je ne comprends, xawma tamit day doon utiliser loo xamante ne nii daf koy changer. Man daal man vraiment man je ne comprends plus. Man daal man Fuuta moom man elle me dépasse. Lii moo tax gis nga ñun jigéen ñi saa yoo waxee nga dégg ñu ne jigéen soppalte bul wóolu jigéen ñi nanga fekk ne yow benn jigéen rek moo mën a yàq bi jigéen yëpp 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 yëpp. Da ngay dem ba wax boo waxee léegi sax kenn du la gëm. Ndax genre yu mel ni Fuuta mi ah di xëccal sa bopp cancer.
Waaye yow nag ñi bëgg a baax a ngi baax de ñi ñaa ngi fii Europe la ñu yaroo.
Ñaanal Yàlla cancer bañ la dal. Yow carte xaalis casino jaral na la nga jaay sa ngor. Ah, jamono bi àdduna bu jeex bi ba pare ngay dem di fenal néew yi.
Naan néew yi ñuy wàcce foofu, ñuy nàcc, ñuy nàngam, ragaloo benn néew, ragaloo dara.
Te moom moo fi waxoon moo ub yaayam ba mu dee ci loxoom, moom moo ko fi waxoon di.
Soo ragaloon dee. Mu yow bàyyil ma kii.
Moo téye yaayam ba yaayam sedd ci loxoom.
Su ragaloon dee du def truande nit ñi nii ñëpp, xolu nit ñi di dagg.
Mooy temps yooyu.
Bi nga feebaree rek ku nekk di ñaan, man mii dama ñaan ñaan ñaan, lu ne wax naa ko ba fàtte sax man li ma waroon a ñaanal sama bopp. Ah, ndekete yow Dara du ci dëgg.
Ñaan nanguwaat ko.
Yow billaahi, yow PDG ngeen, man bi ma demee sama barabu maam, damaa dem toog naan ko maa ngi lay ñaan, dañoo am koo xam ne xaw ma ko, musuma koo gis. Booba gisee ak ni ma dëgër laay bi ma ci am. Ah, te man bi may dem li ma programmé woon si ñaanal sama bopp sax, man moom laa ko ñaanal: yàlla na nga fëgg boppam, yàlla na nga yombal li muy fajoo. Ndekete yoo dara du ci dëgg. Ah non, Fuuta mii ni mu trompé Sénégalais yi dafa ëpp sax. Man dama ci rusa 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 rus.
Yaay yaay Rosu déggoo man La man hôpital la ma fekk, waaye daawuma nelaw, barke Seydina moo Man nekk ba sama docteur bi Ci suba gi dama ko laaj ci affaire cancer, munu ma man yoruma affaire cancer, man problème rein laa am.
Doo nelaw. Doo nelaw en tant que jigéen. Xoolal loolu.
Mais li mu xam yëpp daf ma ko wax ndeysaan, dem ci computer bi, ci bureau bi yàgg ma fi ma tëdd, mu jékki-jékki ñëw waxaat ma ni ma day war a moytu lekk lii, lekk lii, ba pare li mu war a def yëpp.
Ah.
Billaahi, 3 fan laa la wax, maa ngi nekk man maa ngi ci hôpital bi de, waaye maa ngi nekk ci live Remous bi di bind ba mujj gi ma yéeg naan na moytu aliment te dafa bëgg ndawal na bàyyi ndawal Ndekete fen kese.
Xoolal. Xoolal. Man dama ko njëkk a romb muy wax, xam nga man gëmuma ko.